Moo nekk président coalition And Siggil Thiès. Moom lañu parrainé bis bi fii ci Thiès Nord. Mu ànd ak madame le maire Mame Mbaye Guèye, Mame Mbaye Dièye, ànd ak moom Mame Mbaye Guèye moo nekk Thiès Est, tête de liste professionnelle proportionnelle. Mi ngi ànd ak madame Adji Diatta, moom moo nekk Thiès Ouest, ànd ak Thiassine Diagne, moom sama cousin la, ànd ak Adji Marème Diop, Massaer Gueye, Rahim Diouf, Mamadou Thiam, Mamadou Biagui, Virginie Tine, les Amazones aussi de Abdoulaye Dieye, ànd ak Mati Senghor Bey, moo nekk sama nijoor, ànd ak imam Oumar Dem, ànd ak imam Dame Sakho, ànd Serigne Youssouf Faye, moom moo toog na le ci pegg gi, ànd ak Alioune Thiam bu BVD, ànd ak sunu Chérif Dia, mi ngi ni, ànd ak Looti Gay. Donc ñooñu ak képp koo xam ne limuñu la fi rek dañ ko gisul fii. Docteur Djibi Sarr mi ngi fi, jël na kàddu léegi, présenté ñi mu àndal. Kilifa diine yi nekk Thiès Nord yónnee nañ fi seeni délégation, bàyyuñ benn kilifa diine, ñépp a ngi fi ak aada yi. Ma gis fii tey lu ko jar, bis bi tey jar na ko. Lu tax mu jar ko? Ndax bu élection musaana jot, ñuy dem di taataan baatu dagaan baatu askan wi, surtout ci élection bi naan maire yi, nit ñi dañ daan ñëw rek comme salle bi ñu koy defee, ñu bari dañoo ñëw daan fi meeting, dem wooy nit ñi ñëw daje. Bii nag defewuñ ko noonu, danoo jóg daan ni comme danoo bëgg a liggéey, kan ngay liggéeyal, kan nga bëgg mu siggi askanu Thiès? Kon ñooñu lañuy dem laaj leen lan moo leen sëggal, lan mooy seeni jafe-jafe. Boo leen ko laajee, nga woo leen ñu wax ci juróom-ñaari poñ, parce que juróom-ñaari at gëm naa ni sonn ngeen ko fii ci Thiès Nord. Kon ñu ni juróom-ñaari at yooyu da ngeen def ko ay tolof tolof, kon buñ leen wutalee juróom-ñaari ponc yoo xam ne bu ngeen ci xalaatee, kon xëy na fii ak 23 décembre, 23 janvier 2022, incha Allah rabi, yaakaar dina jub feneen. Benn bi ci njëkk mooy wax nañ ko ci wàllu éducation la. Su ko defee njàngum xale bi ak njàng yi nga xam ne li fi sooxe ak li ci baax fii ci gox bi, ngeen waxtaane ko. Wàllu santé, ci wàllu wér-gi-yaram bi, li fi tooxe ci gox bi ñu waxtaane ko. Wàllu tàggat yaram, sport bi tamit ñu waxtaane ko. Wàllu environnement ñu waxtaane ko. Waxtaane wàllu culture, waxtaane aussi ci même sax am na foo xam ni ci affaire diine yi bokk na foofu. Donc juróom-ñaari poñ yi nga xam ne moom la ñuy wax, lan bëgg kenn ku ci ne la cay sa xalaat wala nga dégg waa koñ ba di ko wax, parce que xam ngeen yéen ñi jige askan wi, ñu jël leen, jël ay échantillon daan ne yow yaa jiite mbootaay gi ñëwal, yow yaa jiite association bi bu xale yi ñëwal, yow kilifa diine bi ñëwal, yow mi nekk fee di liggéey ci santé bi tan gis leen fii ñëw leen. Su ko defee yow la nga fa dénk, boo ñëwee ci atelier bi nga wax ko fa, dañ koy mën a tënk. Su ko defee saafara yi ñu ngi koy wax di ko commencé wax nit ñi, incha Allah rabi, bu le 8 janvier commencé ba le 22 ba le 23 ñu commencé leen wax nag la ngeen ñu waxoon keroog, léegi lii lañ ci xalaat. Loolu lan bëgg a innover, moo tax ñu def bis bi. Waaye dañuy sant Yàlla ndax bu nu gisee président Abdoulaye wax fi sans mesure, ndax loolu day tontu Borom 100 millions, damaa dégg ñu ne am na ko fi wax ni 100 millions lay jox jigéen ñi. Loolu ŋot la, ŋot la, ndax 100 mesures yi rek ay milliards la, benn bu ci ne ay millions koy liggéey. Billaahi, docteur, jógal, baal ma nga jóg taxaw. Abdoulaye, baal ma, président, maa la ko ñaan, baal ma, baal ma. Maa ngi leen di waatal ni man Ousmane maa man ñooñu. Maa ngi leen di waatal ni Ablaye leen gën a laabi. Maa ngi leen di waatal ni borom 100 millions yooyu, docteur bii lim faj ci aajo, waxuma lay garab kase, waaye lim faj ci aajo fajuñu ko. Kon ñii ñoo war a toog ci chaise bi, toogal ci chaise maire bi. Docteur, yaa war a toog, toogal. Man nag Baye Fall laa, bëgg ngeen ma toog, waaye dama leen taxaw, dama leen di taxaw, ndaxte kuy lijjanti 100 millions, lijjanti moom bu lijjantiwul day lëj rek, lëj moo fi ne, te dëkk bi li fi lëj moo ëpp, moo tax nit ñi sëkk. Kon su ma leen taxawoo, billaahi, docteur Abdoulaye ak man danañ liggéey, kenn ku ci ne lu ëpp 100 millions ñëw jox leen ngeen liggéey. Ma ni ñoom dañuy dem di lijjanti 100 millions pour jox leen, bu lëjee dëkk bi lëj. Kon bu Ablaye jógee, Ousmane jóg, docteur jóg, ñu dem kenn ku ci ne liggéey lu ëpp 100 millions ñëw jox leen jigéen ñi ngeen liggéey. Lijjanti lu ëpp 100 millions ñëw jox xale yi ñu liggéey. Ñu dem liggéey lu ëpp loolu ñëw jox mag ñi ñu faju. Lijjanti loolu dem liggéey ñëw jox association sportive yi ñu dawal, ñu defar stade yi, ñu dem lijjanti liggéey, ñu dem liggéey, ñoom ñuy lijjanti. Ñun bu ñu liggéeyee dañuy am, ku lijjanti mënoo am parfois, te ku liggéey am. Ñun dañuy liggéey rek. Ablaye day liggéey, damay liggéey, docteur day liggéey, te da ngeen a bëgg a liggéey. Ku bëgg a liggéey nag da ngay ànd ak ñuy liggéey. Loolu dëgg la, kenn du ko wet. Waaye ku dëkk ci lijjanti, demal ànd ak ñi lijjanti. Billaahi, li lëj ci dëkk bi yëpp moo tax wàccee sëkk, danoo bëgg wàccee siggi nag. Yéen ñi bëgg a siggi, jóg leen ngeen taxaw. Thiès dina siggi ak président Ablaye, Thiès dina siggi ak Ousmane. Siège bi, toog leen ci siège bi, siège maire yi yéen a fiy toog, seen nit a fiy toog, toog leen. Dama leen di wax leen, dama leen di wax leen, man ak Abdoulaye mii am na ñoo xam ne ñoo nu yoreel waaye yoreelul leen. Ndax nag man ñàkkuma fulla, ñàkkuma fayda. Ablaye mii ma ànd ak moom danoo bokk jikko, taaru na, yaru na, am na xol, am na yërmande. Xam nga tax ma naw ko? Dafa tax mbokkam yépp taxaw, mu may présenté, ku nekk mu wax la, mu taxaw daan ni Ousmane Diop mi ngi nii, mon frère Ousmane Diop. Ba pare daan ni ñëpp xam nañ ko ci dëkk. Loolu la wax ci kanam yi kilifaam, yaayam toog, magam toog, ñëpp toog. Loolu ku mu doyul dara lo day. Kon Ablaye wax na waa Thiès Nord am ngeen Nord maire bu dëkk muy Ousmane Diop. Loolu lay teg. Kon ma leen xamal ni man ak Ablaye mii ak docteur mii, su fekkente ni dafa am ñoo xam ne tey dañ leen doon wutle ba nu am, am ñoo xam dañ doon wutle ñeneen, ñoom ñu ñàkk, ñun ñu fa nu nekkoon am doole, ñoom bu ñu fa demee dañ fay wuti doole pour ñoo toroxal ñu, loolu Yàlla du ko seetaan, te duma ko seetaan nag rek. Man segam ñoo amoon ñun doon jàppale, Ablaye am ñu muy jàppale ba nu toog te seen ba ku fay dem te ñooñu xam ñun ñoo leen dooleel ba nu toog, soo nee da fay wuti doole, barke man Sere Fa doo fa am. PVD lañ wax, ñaan ak sëñ Modou Kara, lépp dëgg lañ ko teg, Moo tax ñëw rejoindre Ablaye Sène ngi ni la, Lamine Sène ngi ni. Ma ne Lamine bii lambul, am na Lamine bu lamb fii ci Thiès Nord, parce que kër goo dugg ñu ne pare nañ ci. Kon moom dafa lamb. Marchandise boobu ku ko bëgg a jaay fii bu lamb la ñu proposé. Lamine lamb, Lamine lamb, kër goo dem ñu ne du fi. Kon kooku lamb na. Ñu dem te Thiès Est, ñëpp rejoindre ñu, ñëpp màngaan nañu daw wuti Ablaye Dieye. Bis bu ne ngeen gis ñëpp fàq dem, ñooñu dañoo am fulla, ñëpp màngaan na ñëw wuti Ablaye Dieye. Population bi nekk zone ouest, docteur war na faj seen aajo. Niveau de vie bu foofu ñu bëgg ko, ñu bëgg koo bees ba mu baas, ba mu bees na baax, na baax. Ah déedéet, loolu da mënul ne. Docteur la ñu soxla foofu, muy faj aajo yi ci garab yi, di faj aajo yi ci poos. Mi ngi nii. Kon Thiès, bu ñu bëggee proposé ñett yooyu mënul jàll. Fii lambale nanu, fële ña ngay màngaan di ñëw, fële moom du nungu lépp baax. Affaire bu oowul moom du baax. Waaw, kon dafa war a kawe waaye du wàcc. Kon dalal leen xel yi. Ma fi ñu toll nii, yéen waa Thiès Nord, surtout ñu nekk ci marché yi ak marché Thiès yëpp sax laay wax. Bi Covid bi ñëwee, danoo gis ne danoo exonéré ay taxes. Loolu am na wala amul? Président de la République c'est que moo mën a baale ay taxes ni parce que da ngeen am jafe-jafe. Mais man su ma gisee marché central bi ak marché Moussante, marché Grand Thiès, marché Ngelaw, ñuy am ay problème di fay, te ñoom li ñuy fay da ngay jàpp ni ñoom gisuñ seen bopp, maire yi ñoo ci gis seen bopp. Mais Ablaye mën na boppam, mën naa sama bopp, kii mën na boppam. Kon am na moment yoo xam ne bu ñu toogee, bu ñu waxtaanee, bu ñu ca demee, mais dafay am foo xam ne bu weer wa tollee kenn warul fay duus. Conseil municipal bi ñoo ko war a décider, du maire bi. Mais loolu lu ñuy proposé conseil municipal bi la, parce que am na bis yoo xamante nii xëy na nit ñi war nga leen a mën a baal. Ñun suñu coalition, ñun xalaat na loolu. Boo amee problème mu 20 par bis, war a dépensé 100, ñun la ne foog ngay fay naan 50 te amoo ko, problème la di dikk. Kon boo ko dee fay nangami fan ci weer, war noo toog bu weeri tollee fii nanu baal nangam. Tailleur yi noonu, borom cantine yi noonu, borom table yi noonu, kenn ku ci ñu xool ba doo ci gaañu. Kon ñoom bu ñu joxee wecc du dellusiwaat ci ñoom, duñ ko investiraat foofu pour defar salte bi, pour di raxas marché bi, pour tabax, pour defal leneen, taal lampe ci dëkk bi. Am na foo xam da ngay baale nag, su ko defee xaalis boobu yem ca ñoom, parce que ñoom nee na buñ ko joxee duñ ko gisaat. Pour ñu gis xaalis boobu benn moment nag da nga koy baal ak ñoom nag. Waxuñu bu kenn fay taxe nag, waaye nag parfois da ngay def yërmande. Su conseil bi décidé ca Grand Thiès ñu waxee noonu, ca Thiès Nord ñu waxee noonu, loolu moo gën. Te ñun nag jàpp nañ ni war na noo mën a joxe lu ëpp 100 millions ni ma koy waxee, ndax maire bu ci ne fii ci Thiès Nord, Thiès Est, Thiès Ouest, man ci Thiès Nord laa mën a wax parce que ci laa maîtriser. Ma leen xamal ñi leen, par exemple rek laay jël, bu nee nangami million la ñu jël ca subvention ba, maire ba waru kaa jël du ko def ci boppam. Bu dee 50 millions la wala 20 millions la, dañ koo war a jël. Ñun leen gàmm am na, gàmm day am, kilifa diine yi am na. Kon bu nu voté conseil municipal bi ñu ne enveloppe gàmm gi 10 millions la wala 5 millions la, at bu ci ne billaahi dafa war a génn, même bu maire ba demul nuyoo ci sëñ ba, dafa war a génn dem ci kër sëñ bi. Waruñoo xaar ñu naan maire bi ñëw na. Kon loolu dafa war a nekk. Bu fekkente ni jigéen ñi dana wax da leen financé, bu doon at bu ne 50 millions lay joxe, maire bu ci ne joxe ko, ñeenti maire yi joxe 200 millions, 5 ans yi 1 milliard la yoo xam jox nañ ko ci jigéen ñi, jox nañ ko góor ñi. Kon financement mën nañ leen koo jox ak yeneen ak yeneen. Ci tënk nag, ndax président kiyam dafa jot, dinañ yaatal, dinañ am yeneen occasion yu ñu mën a waxtaan ak yeneen ak yeneen, ndax ci wàllu xale yi am nañ ci, wàllu xëy ndaw ñi am nañ ci, te ndax am nga maire boo xam da lay défendre, am maire boo xam ne am na capacité taxaw bu nee déet ni déet, fu mu la war a taxaw taxaw la fa, loolu dafa am solo. Waaye soobe Yàlla maa ngi bàyyi président Ablaye Dieye mu saafonteeg yéen, te xam leen ni moom bu ñu ko tegee incha Allah rabi ci maire Thiès bii ànd ak équipe am bi nga xam ne moom la àndal muy siggi jot na. Billaahi maa ngi leen waatal ni Thiès dafay siggi. Jërë ngeen jëf.